Ko jaale Sénégal yëpp, di ko jaale principalement Ousmane Sonko, le premier ministre, parce que man vraiment à travers Ousmane Sonko laa ko xamee. Mooy jamono yi tartar yi tare. Mu bokkoon ci avocat yi nga xamante ni dañ ko défendre avec bec et ongle.
Bien sûr, bien sûr.
Taxaw ci côté peuple bi, défendre vérité. Mais j'en ai sûr et certain que ni moom ba muy défendre, défendrewul woon Ousmane Sonko, mais dëgg la doon défendre.
La vérité.
Waaw, dëgg la doon défendre. Ndaxte ginnaaw loolu, kenn mësu ko dégg ci caaxaan, kenn mësu ko dégg ci naka sudul noonu. Bon, duñ ci weesu li ko PM ñaanal. Yàlla nangu ñaan yi. Waaw, ko defee comme ni mu ko waxee, may njabootam xolu muñ. Ba pare Yàlla sàmmal ko njabootam.
Amiin.
Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Sénégal ñoo ñàkk homme de valeur quoi. Waaw, ñoo ñàkk homme de valeur, homme de droit.
Ci suñu métier journaliste, yàgg nañoo feete fekkee ay levée du corps yu mel nii, di teew ci ay yu mel nii. Waaye tey li ñu gis tey ci ay kilifa, moo xam nga bokk Pastef wala bokkoo Pastef, moo xam nga nekk chrétien wala nga nekkoo chrétien, moo xam koo xamante ni da nga nekkoon ci ay xat-xat ak yoon, nga xaw a néew doole, mais ñu taxaw seede ni kat moom Maître Khoureychi dafa dana leen taxaw, jàppale leen. Ndax liggéeyam sans moom bu feeñ ci. Parce que Maître Khoureychi, elle était une personne très effacée. Loolu ay qualité yoo xamante ni tey jël naa ko foofu noonu fu nga xamante ni fa laa demoon.
Bon, li am importance mooy que ne xam nga Sénégal dañu am habitude nit ki bu faatoo ñu wax lu rafet ak lu baax ci ginnaaw. Mais yow fexeel ba li ñuy wax sa ginnaaw ci lu baax ak lu rafet mu fekkoon ne yow jëfe nga ko ba ngay dund. Loolu moo am importance. Parce que tamit Yàlla moom xam nga dara ëmp ko.
Dëgg la, dëgg la, wallaahi.
Waaw, dafa fekk ni rek jullit ak moroomam bu dëddoo, mënoo def lu dul ñaanal ko. Waaw, te teggin dafa maye képp ku fi bàyyeekoo, ñun ñu suturaal say ayib, waxal la say ngëneel.
Dëgg la.
Nga ko defee Yàlla jéggal la, yërëm la. Parce que ñun ñëpp amul kenn koo xamante ni mbindeef nga. Ci kanamu Yàlla nga taxaw fa di xaar Yàlla fay la sa jëf.
Wallaahi. Dëgg la de.
Kenn ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla jéggal la say bàkkaar. Waaw, parce que yonent yi sax ñoom la Yàlla yónni. Dañuy ñaan Yàlla, dañuy naan Yàlla bis boo may jël Yàlla naa dee ci lislaam. Te bu subaa bu may dekk Yàlla nag ma boole ci kuréelu boroom jikko yu rafet yi. Yonent yi loolu la ñuy ñaan de.
Te ñoom la Yàlla yónni.
Te ñoom la Yàlla yónni. Imagine loolu.
C'est important. C'est important. Ça dit tout, ah, wax na lépp.
Kéemaane de.
Merci beaucoup ci témoignage yu am solo yi nga xamante ni def nga ko ci bi. Ñu ngi dégg sànq ci kàddu premier ministre Ousmane Sonko, mu daal ni bi muy nekk ci ay xat-xat, avocat yi lu ñu bëri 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 ak nu ñu meloon yëpp, moom Maître Khoureychi rek la daan woo di waxtaan ak moom. Wax na ko sax ni moom jóge na këram Maître Khoureychi ñëw ba ci kër Ousmane Sonko di xool ci ban état la Sonko nekk. Sa jàngat ci loolu.
Loolu c'est Maître Khoureychi Ba. Maître Khoureychi, bu dee ñoo xam ne topp ñu histoire politique bu Sénégal wala histoire bu Sénégal ci ay moment yu metti. Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne dañu nekk suñu jàmm. Laata tubaab bi di fi ñëw. Mu ñëw fi ak ay musibaam ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ginnaaw bu mu neutraliser teg fii loo xam ne après l'indépendance lu continuer moom di ko alimenter, maanaam colonisation bi ci beneen façon, maanaam coloniser sa xel, sa mental, jël ay nit def ci ñoom ñi war a jiite. Da ngay gis ne am na ci ñoo xam ne du woon ñoo war a jiite ci ba ñi fi bàyyi, en tout cas ñi ko succédé. Loolu nag di bàyyi ay séquelles yu doy waar, ay nit yu am jom di jóg di xeex di teg li war a teg, maanaam li war a nekk, bëgg ñi war a jiite war a jiite wala ni ñu war a jiitee Sénégal jiitee ko. Ñooñu nag menace lañu woon ci ñooñu. Mën nañu wax fii parti, benn parti moo fi amoon, parti unique.
Jóg ñu dal sa kaw, Omar Blondin Diop ak ñooñu ñooñu. Dem ba 74, première parti opposition normalement reconnue Sénégal di PDS, maanaam sax jógoon sax ne parti contribution, maanaam kenn ku nekk na nga mel, Yàlla dana la tegal sam kem koo xam ne ki lay war a mën a opposé boo tegul say mbir ci yoon ak yooyu. C'est Wade. Wade moom bi muy taxaw di opposé, journal bi mu tegoon, nga xam ne journal bi ñu teg fii rek pluralité amut, lu neex Senghor wala lu neex parti socialiste moo fi am. Ba bi Abdou Diouf ñëwee it loolu mi ngi continuer, mais ay journaux yoo xam ne li fi neex moo fi am. Après la ay Soppi am. Moom nekkoon na directeur publication bu Soppi. Xam yéen journalistes yi ngeen xam ne maître Khoureychi Ba nekkoon na directeur de publication état lu muy nekk avocat.
Journaliste la woon. Sànq sax Babacar Kéwoulo toog ma la Babacar Kéwoulo sànq wax na ko ci témoignage ne maître Khoureychi nekkoon na journaliste.
Waaw, dégguma ko, waaye man li may archivé ci kii loolu laa lay wax, voilà.
Bien sûr, bien sûr.
Xaaruma pour Babacar valider ma pour ma di ko wax, voilà. Mais directeur publication di kii tëj ko kaso sax ndax loolu.
Ok.
Ay élection yu fi am yu jalgati, comme li fi am yi nga koy gisee ci journaliste yi doon tëj ci yañu Macky Sall ak Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye am na, mais gën naa néew quand même. Mais loolu combat démocratique wam boobu di am. Te bi pourtant bi Abdoulaye Wade faloo nii mu def la woon def, dafa avancé, effacé wu. Tant que mi ngi dox amul problème. Dafa am ñoo xam ne feeg réew maa ngi dox di neex, mën nga leen a bañ a dégg.
Dëgg la.
Ña nga seen liggéey wala nangam nag, mais bu réew mi taxawee di am fu muy jëm, ñooñu nag dañuy fës. Bari nañ nag ay Maître Khoureychi Ba ñu baree bari. Dëgg la, nit nag su fi jógee, yaa ngi ni maa ngi dégg Dominique sànq mu naan di la seedeel Daouda miin terrain bi, miin plateau. Tey boo fi jógee woon, Yàlla tere, bokk na ci loolu qualité yi la Dominique waxal, te dafa ñàkk ki ñaan rek moo tax mu koy wax. Mais bu fi nit jógee loolu la ñuy wax. Moo tax nit ki na nga fi nekkee lu baax, mooy li jëwriñ wax. Ab jullit dañ ko tere fen. Man amul kenn kuy dee may jël dara pour di bëgg a jonge di la seedeel loo xam ne du dëgg di ko wax. Bu ma xamee li baax ci yow dama koy wax, bu ma ko xamul damay nopp. Te am na sax looy bu fekkee da ngaa yoroon deniers publics dama koy tudd de. Bu fekkee da ngaa yoroon deniers publics ñaawal ko, dama naan ah bu nit ñi jógee ku ne di jóg di wax say kii, damay jóg ne ah kii nag côté si plan bi, sur ce point fii, il nous doit des comptes.
Xaalisu réew mi.
Ah bien sûr. Moo tax kuy bëgg, ku bëgg bu sa nit faatoo ñu continuer di wéy ci moom lu baax, su yoree deniers publics, suy jël fonction booba jooyal ne ko yaa ngi ci dugg loo xam ne fexeel ba bu ci suñu njaboot amee gàcce ëllëg, comme ça mu gérer ko nu mu ko war a gérer. Loolu rek moo mat a ñaan. Li nit ñi di seede ci yow boo dee, Yàlla na fekk looloy dëgg. Suñu borom moom yàkkamtiwul kenn, ñun sax alaalamin ñoo yàkkamti. Innaka kaadihun ilaa rabbika kathan.
Dëgg la.
Waaye fa mu laa fii de danañ daje.
Est-ce que c'est important.
Dee day ñëw. Demu Khoureychi nag nekkul n'importe quel client la doon défendre. Khoureychi Ba ku ko xam moo ku mel ni Maître Moussa Sarr mi ngi dund, waaye loolu dama koy seedeel, xam gu ma ko xam moo tax. Nekkul ne n'importe quel client la ñuy défendre.
Lu tax nga wax loolu, Ceddo bi?
Non, avocat niñ ko waxee mooy day défendre nit ak défendre jaaykatu drogue bi, défendre saay-saay bi, défendre fenkat bi, défendre ki yàq penc mi. Mën nga ko, mais bu la neexee nag am nga choix. Lépp choix la ci àdduna, lépp choix la. Man avocat nekk na mook journaliste mooy ñaari métier yi ma gën a sentir sama bopp. Man saa su ma demoon defi école français, peut-être ñaari branche yooyu laay def, parce que liberté bi leen Yàlla may, buñ ko xamee ak buñ ko xamul, ñaari métier yooyu ni ñu libre, amul keneen ku ko libre. Su fekkee ne libre nga ci sa bakkan noonu, maanaam ñoom daal ñu libre moo gën a yomb ci agent impôt bi kële. Donte ne nag kenn ku nekk war nga mën a libre, mais ñaari métier yooyu Yàlla daf leen a may benn pouvoir boo xam ne Yàlla na fekk ñu xam ko, mais buñ ko xamul musiba la. Parce que suñ ko xamul ñoom ñooy ñi dàq yàq penc mi. Parce que kiy yàq penc mi, avocat moo lay jàppale, moo lay trouver. Parce que tey mën nga ñëw tey nga doon client boo xam ne yaa tooñ ba ñëpp xam ne dañoo tooñ, mais li kii di xool vice de procédure fu mu boroxlu pour génne la ci.
Pourtant bu la génnee mën ngaa rayaat nit, te moom xam na ultime conviction, xam na ne kii ab raykat la. Li tax avocat di gën a efficace sax, daf lay laaj nga wax ko dëgg ba pare. Kon bu fekkee ne moom meloo ni woon Khoureychi Ba wala nga mel ni Maître Moussa Sarr, ah, loola neex kii da nga yor ay 4x4 yu dul jeex, ay jongama, ay nangam ak nangam. Li fi taal réew mi rek, rey fii 80 et quelques personnes rek, ki ci gën a fës tey, Maître El Hadji Diouf, tey bu dee woon tey, lan ngay jàpp? Jamono bii.
Mais liggéeyam lay def.
Non, waaw, moo tax ma ne la Khoureychi tamit liggéeyam la doon def. Loolu nag du l'intérêt sama wax ji. Yow da nga ma sax confirmer. Da nga ma confirmer la tax ma ne la Khoureychi Ba du woon n'importe quel dossier lay défendre. Même bi ngay défendre ku ñaaw kooku sax nga yem ci. Mais da ngay yegg ci di xotti nit ki war ma di ko tooñ. Maanaam li ñuy li wolof di wax gasum ñaam bi, su la ci yor ma goj fekkee amatoo yéene yem ca reen ba. Moo tax parfois baro bi sax di leen recadrer, di leen nangam ak nangam. Loolu moo ci nekk. Bu fekkee ne nag bu ma ñëwee ci premier ministre tey, Ousmane Sonko laa gis. Ousmane Sonko tout court, nit ki nite sans filtre wala lii ak laa, maanaam nit ki nekk ak doomu ndayam wala mbokkam wala ku mu kiyal, kooku wàccub liggéey mu dem ca. Ah, xam nga levée du corps, turu tubaab la.
Waaw.
Levée du corps. Mais pratique yii fay am, ñun noonu lañ daan dëje. Ñun lislaam moo ñëw rek ni mu bëggee ñu di ko defee.
Da nga fa gis tey loo xamante ne.
Maanaam damay wax ci levée du corps. Xam nga dëj, baatu dëj.
Waaw.
Xam nga luy dëj? Dëju.
Dëj.
Dëju.
Dëju.
Maanaam nga toog dëju. Ki faatu, nun wolof ak séeréer, en tout cas ñaari culture yooyu dañu jege. Xeetu pratique yooyu daan nañ ko, mais ma ñëw ci bu wolof bi. Dañ la daan dëj, nga dëj, ñuy wax ak yow li baax, li nga baax le, ngir ñi nga fi bàyyi gis ne kii kat ni mu fi nekke woon baax na. Waaye boo defoon lu dul yoone, ñu ne ah, waaye nag day nangam ak nangam. Dëj boobu ñu di la dëj, bu ñu noppee noonu lañ lay tege, buñ lay suul kii la ci néegu sëngal boo xam ne dañ koy wàcce. Maanaam néeg bi nga bu dee kilifa la, néeg bi mu moomoon tey dañ wala ñu defaral ko néeg boo xam ne, xam nga dafa am lu wolof di wax ab càkkaar, am lu muy wax ab néeg, am lu muy wax ab yéen. Càkkaar bi mooy squelette bi. Maanaam buñ ci defee kii xaddee ko am rabat, loolu mooy ab yéen. Suñ ko yëkkatee nag ba teg ci puutur yi nii mu jóg, loolu mooy ab néeg. Waaye dañuy wàccee loolu buñ lay kii, maanaam buñ la suulee ba pare, kii bi la ñuy jël yéen bi teg ci noonu daal di suulaat, nga xam ne day nekk comme genre mbaanaar, mooy pyramide yi, forme pyramide yi noonu. Loolu moo ñu toppee woon ca Masiré gu njëkk ga Égypte. Moo tax baatu dëj boobu sax dañ ko jël ba noonu lañ daan def, dañ lay teg. Moo tax li ñu dugg ci lislaam yépp, dëj tur bi dañ ko garder, comme ni ñu garder tabaski, ni ñu garder gàmmu, ni ñu garder. Waaye pratique yi ñu ñëw taxawal ci, gis naa ci levée du corps yi. Léegi ci la loolu di amee, nga xam ne kenn ku nekk, xam nga léegi ni lislaam ñëwee tey, bu ñu yeggee bu dañ lay jël rek jëlee la ci kii bi dem ba ca armeel ya, suñ lay suul daal di ne ana ñett ñu war a seere ci nangam. Waaye bu njëkkaa ñii mu demee lay demee, dañuy xool ñu war a seere yëpp taxaw. Kon da ngay gis suñ pratique yooyu seere si sax dafa niroog li lislaam san soxla ci nangam. Mais pratique bi daan la dëj, léegi nag dañ lay tëral. Loolu rek moo ci kii. Mais Ousmane mi taxaw tey, li nga ciy gis mooy Ousmane Sonko tout court. Lim la wan tey nekkul ne première bu dul garde corps yi bi mu àndal ba taxaw, waaye fa mu taxaw ak nit ñi, da ngay gis ne nit ki ku sell, ku taxaw di digaale, di siggi lim digaale jëmm déet njabootu Khoureychi Ba mooy siggil ndigaale, siggil ci li ñu digaale. Yow de waroo sëgg ndax sa kii jëfu fi waxu fi luñ koy xeebe, kon da ngay siggi. Bu fekkoon nag koo xam ne tey ku ñàkk jom la, avocat bu ñàkk jom la woon, bu jëtëng yi muy ay soxnaam dañuy sëgg. Waaye mën ngaa sëgg nag, waaye boo sëggee ñu ne la siggil li ñu digaale, ndax kii liggéeyu fi lu tax ñuy kii. Loolu nag dëppoo innaka kaadihun ila rabbika kathan fa mulaaqiihi, maanaam da ngay ndaje. Waaye nag Yàlla na ko suñ borom xaare ca guyaar yi kawe ya.
Amiin yaa rabbi.
Bokk ci ñi nga xam ne wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi, ndax kooke fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, xisaaban yasira wa yanxalibu ila ahlihi masrura.
Amiin.
Dellu ci njabootam di bég, bañ a doon ki nga xam ne waraa a sahri.
Ci ceedo bi, ban dimension bi maître Khoureychi Ba amoon ci bi nga xamante ni moom xam na ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi? On se rappelle que man j'étais sur place. Moom moo génnoon tribunal, am courage yu taxaw devant la presse, daal ni woon kat li ma leen wax kat neexul seen kenn, mais Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
Waaw, muy loo xam ne d'accord moo ci woon ak moom nag.
Lu tax?
Déet, non, parce que ñun li ñu doon def mooy suñu candidat la, dafa am loo xam ne dañ ko waroon a nëbb camp adverse ba tànn la ñuy tànn. Kon bu génnee en tant que avocat, mën na am émotion moo ko kii yoon, parce que avocat moom avocat la rek. Li taxoon Ousmane Sonko dem ba benn instant mu ne seen liggéey jeex na, li des maa koy def, ñoom sax ñu ci bari d'accord uñ ci woon. Mais booba Maître Bamba Cissé la ci waxoon yu mel noonu taxoon, parce que xeexu politique nag, homme politique moo ko mën a xeex. Moom peut-être que bu laaloon foofu laal émotion àdduna bi wala yu, mais de moment boobu Ousmane Sonko soxlawul woon ku ko yërëm, mais dafa soxla woon ku denc stratégie. Denc stratégie moo ñu yóbbu ci Macky Sall, taxaw ba équation bi ko mag bi ko Ousmane Sonko tëralal mënu ko résoudre ba ñu teg président Diomaye.
Mais est-ce que tënku woon ci liggéeyam rek?
Waaw, non, waaw, déedéet, non, déedéet, non, information ci foofu loolu man damaa jàpp ne gënul woon ci ñun te bañ ci yeggee d'accord ma ci.
Ok, d'accord na. Kii Jëriñ Ndiaye Seye, la même question: dimension bi maître Khoureychi taxawoon keroog, génn ci tribunal bi, taxaw devant la presse,